Mbokk yi, abonné leen ci sama site bii di TV Saliou. Kon vidéo buñ dugalati da ngeen ko gis, incha Allahu rabbi.
Moo tax ma ne daay wax li am bul la na jeex ak dëgg munta maase neex, nangul te bul nekk di xeex, ndax lii nga def dari sofaan. Li gën a bon mooy nit ku rëy, ndax nit ku rëy dana mas xëy ñu di ko caw mbooley rëy, ndax daaw jóg ci ab sofaan. Nga sol lu bon ñi di la jay, seytaane bég ngir yaa ngi mooy, nga topp àdduna di woy, sa dund lépp di neex, réccoo fi fekk jëf wees, nga am naqar booleeg tiis, fekk nga yor tawat ju dis ngir loo mënoon dootoo ko man. Bis dana ñëw ñépp duwaat, gisul la yow suuf di la naj, wala ginnaaw ndox dem di añ, doo gis lu dul la nga fa jëfoon. Muy jëf ju bon jiite ki jaan ak ay mbugal boole ki daan, nga yooxu naan su ma sañoon teel a ti jaamu rabbana. Jaam bi deel bàyyi xel ci jaamu Yàlla bala ngaa dugg sa biir bàmmeel, foofa loo fa jëful doo. Adduna bii lu fi jar daw ba tax nga sàggane sa ndaw, laa fi gisul dangay daw seytaane ngir du la lor. Xoolal bu baax fi nga aw ngir bis ba duñ di la caw, bul tokki nit ñi di jëw, fonka sa diine bu wér. Tey Yàlla suñ borom. Sëñ Musaa Ka doon na wax leen lool, dinañ ko bàyyi xel bu baax. Mu ne bul jege koy njaalo te bul nobante, bul xoole, bul laale te bul fóonante, bul jaxasoo ku la lewul, bul bomboo, dawal bu baax sori ko ak la mu làmboo. Daalu ko mooy ngeen xam ne dem niiraani, kenn dootu leen mën a dugal ci naani. Ah, bayit bu am solo noonu, dee leen ko bàyyi xel bu baax a baax de, di sàmm seen bopp. Ah, bàyyi nuyu ñëpp di leen ziyaare. Ah, seen bokk seen xarit la woon.